Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem, yam na xadiimal Moustapha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa kër Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gannaaw ba nu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér. Di ko ñaanal Serigne Ahmadou Makhtar mi toog toogaayu Cheikh Moustapha al Karim. Waaye di ñaanal bu baax itam Cheikh Moustapha Mbacké, xalifa Serigne Mbacké Soxna Lo, président confédération Daïra Ahibaahul Khadim. Mbokk yi, bu ngeen gisee jataay bu tedd bu sell bi, xam ni bés bu rëy, bés bu màgg moom la ñuy waajal, muy bés boo xam ni itam bu mat a xamle la, bu mat a waajal la, ngir bés bu lamboo ay ngëneel yu bari la. Muy bés bi nga xam ni ci la Cheikh Ahmadul Bamba Khadim Rasoul faddoo woon sunuy gët dem dëkkaale jeeg boroomam ca dëkkam bu sell bu tedd bee di Touba. Ñu bari di ko wooyee màggalug Daarul Xudduus ngir falees koy defe. Ñu bari itam di ko wooyee màggalug Serigne Cheikh ngir taxawaay bu rëy bam ca amee woon. Waaye bisub Serigne Touba la boo xam ni moo ko santoon taawam bu tedd ba Cheikh Moustapha al Karim, ak lam ko ca waxoon ak lam ko ca diyaloon gannaaw ba mu fàddoo suñuy bët, dénkaan yu rëy yam ko dénkoon. Modou Moustapha maa ngi dem, njaboot gaa ngi noonu, bu nu jooy mukk seenu teel a ñàkk wajur. Modou Moustapha maa ngi dem, jumaay jaa ngi noonu, yéene naa ko naal ko ci sa kanam, waaye sotti gi am naa ci yaakaar ci yow. Modou Moustapha maa ngi dem, waaye yoon waa ngi noonu, taalibe yaa ngi noonu, waaye sama jëmm ji itam na dem Touba te bu xat damm. Faggul naa leen ci itam dem gi may dem Touba te njool Makka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ahlu badar, malaayikatal muqarrabuuna yi jële ma fii ci buqaatul mubarak, jëmee ma fële di Touba, di dëkk bu barkeel bu tedd. Waxtu wu bis bi del seetee ñoom ñëpp daanu ñëw fii ci dëkk bi, waaye na nga ko woote te woo ñëpp ñu ñëw, nga xamal leen ni képp ku fi fanaan ba bët set, set nga wicc ci ay bàkkaar ba mel ni kuy door a judd. Ñu bari jaar fi ci ñu baax woote ko, fonk ko lool, jàpp ko itam. Waaye muy dox nag ba ëgsi ci loxol Cheikh Moustapha Mbacké moom Sëriñ Mbacké Soxna Lo, mu taxawal confédération Daïra Ahibahil Khadim, mu lamboo mbooleem fu ak njabootam ne ci biir réew mi ak bitim réew. Muy juróomi regroupement yoo xam ni fenn fu ca ne am na ku ca jiite, am ñoom ca àndal. Waaye regroupement bii nga xam ni moo yore section yi te rakkam di jëwrinam Cheikh Mamadou Lamine Bara nekk ca bopp ba, ci kilifteefam la ñu yëkkatee kaddu fii ci section Ahibahil Khadim bu Njaareem. Ñoom itam ñuy woote ngir am cislaay lu rëy, ndax doy na sëkk xew-xew boobu ñu ni Njaareem la xewe woon. Sëñ Touba ab liggéeyam fii la ko mottulee ba wuyu ji boromam ca Touba. Njaareem ñu daje ci kilifa yu tedd yii nga xam ni daje nanu, ngeen leen di seen sëriñ Ibrahima Diaw ne ca bopp ba yore kaddu sëriñ bi, sëriñ Mouhamadou Ndoye jiite section bi, sëriñ Modou Faye teewal ko, ak mbooleem sunu wàjjur yi jigéen yi ak ndaw ñi ñëpp maase nañ teew ci bis bu tedd bii ngir yëgle ak siiwal ak yaatal bis boobu bii nga xam ni mi ngi am 18 fan ci weer wi ñu nekk fële ca Touba Darul Xuddoos. Ñu koy yëgal soppe yi ak wëllëre yi. Duma ci sori, danañ jëbbal kaddu gi Serigne Cheikh Mbacké Dieng mi nga xam ni itam mooy secrétaire général ci regroupement des sections, waaye nekk secrétaire général ci section Ahibahil Khadim bu Njaareem. Mu yëkkati ay kaddu ci turu section bi yëpp, yaatal woote bi, woote itam ci turu Serigne Mamadou Ndoye, woote itam ci turu dëkk bi. Ba ñoppee itam danañ jox soxna Ndey Njaay sunu waajur wi itam mu woote ci turu jigéen ñi, woo mbooleem jigéen ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk bi ne ci Ahibahil Khadim ak soppe yeeg wëllëre yi. Ba ñoppee nag kaddu gu mujj gi ñu jox ko Serigne Ibrahima Diaw mu ñaanal taalibe yi. Loolee rek mooy kaddu gi, kon bismillah.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'dahu, barakatu Cheikh Muhammadul Mustafa. Kon bokk yi nga xam ni yéen ngi fi teew fii ci jataay bi ak mboolem ñi ñu seetaan, ñoo ngi yëkkati kàddu koo xam ni dafa jóge ci section Diourbel. Niñ ko waxee, sëñ Modou Ndoye jiite ko, waaye sëñ Modou Faye nekkal ko fi ak mboolem ñi nga xam ni ñoo jiite section Diourbel ak banqaas yi nga xam ni ñoo ko séq di góor ñi ak jigéen ñi.
Kon ñoo ngi leen di nuyu ci seen tur te di leen ziyaare bu baax a baax. Bon, jataay bi bu ngeen ko gisee, déglu seen Cheikh Thiam, da ngeen xam li ko waral. Màggalug Daaru Xuddoos, màggalug Serigne Touba, di loo xam ni Cheikh Moustapha la tàmbalee jaar ci Serigne Cheikh, sëñ Mbàkke ba Cheikh Moustapha mi. Njaareem nag am ci taxawaay, ndax ku ne xam na ni jëmmi xew-xew bi fii la déparé, fii la Cheikh Moustapha jëlee sëriñ bi yóbbu ko Touba. Waaye nag ba loolu lépp jàllee, lii nu nekk di daayira am taxawaay ci bisub Cheikh Moustapha boobee, dundal ko ba mu egsi fii ci ndigalu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Daayira moomee ci njaareem gii la ko sëriñ Cheikh fonkoon, la ko sance. Am na ci mag ñii teew ñu teewoon jataay yooyu. Daayira boobu nag di daayira njaareem bu am taxawaay boo xam ni taxawaay bu cosaane la ci daayira bi, ànd ak Serigne Cheikh ba. Buñ tuddee Serigne Cheikh tudd màggal gi, Serigne Cheikh moo doon général bi, waaye soldaar yi àndoon ak moom ba taxawaay tem taxawaay bi mat sëkk. Section jaareem kenn jiitu leen ci. Kon nag loolu moo dellu si woon, moo dellu si waat, ndax Cheikh Moussa yitteem lépp wax na ko ci bi muy sos mbooloo mi, bind na ko ci kayit yi, li maamam Cheikh Amadou Mbacké taxawaloon lépp, loolu rek la bëgg a yeesal, mu bokk ci màggal gi, bokk ci gàmmu gi. Kon nag loolu moo tax njaareem am ci taxawaay boo xam ne dafa war a ràññeeku. Loolu tax ñu sant ma ñu naa jël sama kaddu woote boo xam ne day matale, tàmbalee nag ci ñi nga xam ne ñooy ay Bayil Xadim, ay góor séq ko, sëñ Modou Ndoye jiite leen. Woote bi ci yéen lay jiitu, kuy ñëw na leen fa fekk, kuy dem na leen fa bàyyi. Jigéen ñi ci njiitul soxna Marème ak Dieng, seen taxawaayu démb moom lañ bëgg ngeen yeesal ko rek, ndax macha allah yéenay jëkk a wuy si bu ñu wootee, waaye yéenay ëpp ca mbooloo mi. Waaye bu góor ñi ak jigéen ñi fii ci biir Jurbel jàllee, suñu mbokk yi nekk ci àll bi nag, nga xam ni waxuma la jiitu de, waaye ay Baye Xadim Cheikh Moustapha moom wax dëgg yàlla ku ma doon laaj ñu ci man, suñu mbokk yi nekk ci tool yi di àll bi ñoom rek lay wax. Kon nag woote bi nañu xam ni ci ñoom la jëm, bàyyiwuñu kenn. Mbooleem daayira yi dama ku lim da ngay juum te bëgguma tudd kii bañ a tudd kee, waaye képp ko xam ni daayira nga bokk ci section Diourbel, foo mën a nekk na nga xam ni tudd nañ sa tur, yow président bi, tudd sa mbooloo, ni ñu ngi leen di sàkku ñi ci war a ànd ak njaareem fii ñu déparé nañ ñëw, waaye ñi nga xam dañ leen fekk ca Touba nañ leen fa fekk. Ndax sëñ Mor Lamine mi jiital liggéey bi, ndigal lim jiital ren mooy mbooloo mi, kenn ku ne mbooloo moo indi woon daaw na nga ko yokk. Kon nag loolu nun mooy suñ kaddu, nu ngi woo ñëpp. Waaye ginnaaw bu ñëwee itam sëñ bi teg na ci ànd bi ak dem bi na tege ci dal, na tege ci yar, na tege ci teggin ak na dëppoog bis bi. Noo ngi woo tey fàttali sunu mbokki section yi nga xam ni am cofeel ci njaareem, nawloo njaareem ak xam li nekk njaareem, bëgg cee barkeelu ca leer yooyu, tax na dañoo wax ni seenu màggal jëm Touba fii lañ koy tàmbalee, muy section Dakar, di section Kaolack, di section Guinguinéo, di section Mbour, di section Fatick ak section Thiès. Kon ñu ngi leen di xamal ni pare nañu pour dalal leen, pare nañu pour ñu dallu fii, waajee fii itam Touba. Kon nag nan ko tàmbalee ci bisimilahi rahmaani rahim, eggalee ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla nañ fekk seen ànd ak Cheikh Moustapha màggal ko ay at yu baree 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 bare, te ndam luñ mas a am ci màggalu Daaru Xudoos yàlla nañ am ko kawe fii. Salaamaaleykum wa rahmatullahi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu, ci barke Seexul Xadim, barke Serigne Mountakha mi ñu siyaare tey ci ndigalul Daaru Xuddus. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk njaareem, ñoo ngi ànd ak sunu jëwriñ yi nga xamante ne bii lu nu xam ñoo ñu ko xamal, lu nu mënit ñoo ñu ko mënal. Di sant yàlla bu baax a baax, di leen sant. Di sant it nag sunu jëwriñ ji nga xam ne mooy soxna Maam Boussa Mbàkke, mooy sunu kilifa. Di sant it soxna Mariama Dieng mi jiitee section njaareem, Ndey Njaay dekkal ko fi. Kàddu gi nag du sori ndax soxna Ndey Njaay moo mën a yem, xam naa wax ji ma newu ko sax, waaye nag man la yëbbalaat kàddu gi. Ñuy sant ñëpp, di woo it ñëpp nag, ndax mbir mi ni ko ci sama doom yi waxee rek ni la amee, ndax lépp lu ma sa xew njaareem gii la tàmbalee. 15 at yi fi sëñ Touba am, ku ne xam na ne ñun lu ñu wate lépp loo xamee ne ñoo ngi koy def, soobee yàlla ñoo cee daan.
Ndax fu ñu toll kat balaa kenn wax dañu ne bu daayira Njaareem ñëwee, loolu muy suñu tiitar. Ñun nag ñoo ngi woo mboolem section Njaareem jigéen ñi, bàyyil xaddim bu fi nekk na nga xam ni ñun waa Njaareem ñu ngi leen di soññ te bëgg ñu yaatal ko. Kon ñun dañuy sant Yàlla bi nga xamee dañoo féetewoo Daaru Xuddoos. Te it ku fi am daayira tey war nga ne jërëjëf Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ndax moo fi def daayira, daayira yaa ngi ni bari, koñ boo romb daayira nga fa. Kon Sëriñ Cheikh Mbacké jërëjëf. Kon it ñu dolliwaat ci ne ñun waa Njaareem gii war nañu tukkuwaat bu baax a baax, ndax dañoo ànd ak suñuy doom. Suñu doom nag sant nañ leen, ndax lu ñu waroon a man suñu doom yee koy def. Mu leen lii ñuy wax di ko wax di ko tiitaroo njaboot gee tax. Kon nag sant nañ leen, gërëm leen, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn. Njaareem ba Njaareem daj, ñaan na ñëpp teew te ñu ni ko sëriñ bi bëggee, yal nañu ko Yàlla may ñu ànd ak wér ba man koo defe ni mu ko bëggee. Ak bëggam mooy sunu bëgg, ndax lu sëriñ bi bëgg rek moo nuy defar tey, dinu defar ëllëg.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ñuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, di ko teg ci nuyoo ñi jiitu ñëpp, di feddali rek ñaan gi ñuy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Li mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba lépp Yàlla na ko def te ànd ko mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. Di ko ñaanal Serigne Ahmadou Mokhtar mi nga xam ne moo nekk ci boppu Daarul Xuddoos, jiite màggal gi, woote ko. Sëtam bi di jëwrinam ni di Cheikh Mamadou Moustapha, di jëwrini Ahibaayil Xadim li nusrati diin la xawim, Yàlla na ko suñu borom yàggal ba lim leen bëgg a liggéey lépp Yàlla na ko def te lépp nu ànd kook moom. Kon mbokki jullit yi di ñu seetaan, Njaareem ak li ko wër lépp, woote baa ngi noonu. Mbooleem daayira yi dëkk Njaareem, mbooleem ku dib jullit dëkk Njaareem, ñoo ngi jaarale wooteeb Cheikh Ahmadou Mokhtar bi ci section Njaareem di leen woo. Ni ñu ko waxee, màggaluk Sëñ Touba la. Sëriñ Touba ko santoon Sëñ Modou Moussa ni ko nang ma ko wooteel bis bi na ñëpp fanaan si Touba. Ñëpp nag mooy murit Sëñ Touba yëpp, mooy jullit yëpp. Moo tax it ñoo ngi koy ubbee noonu, ñëpp lañ ci woo. Képp ki wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulillah. Wooteeb jagle bi moom dégg nañ ko, muy section bi ak li ko wër, waaye it ñu ngi koy yaatal ba ci mboolem ko dëkk Njaareem, sëriñ daara yi, kilifa yi diine yi, daayira yi, mbooleem koo xam ni sax nekku ci yoon wi di ab jullit, noo ngi lay woo nga wuyu si Sëriñ Modou Moussa ca woote bee ca Touba, ba lépp lu mu ci digge woon te mooy ku fa fanaan seet wecc ci ay bàkkaar, Yàlla boole na ko ñun ñëpp. Di wax nag alhamdulilahi rabbil alamin. Woote moo mënta ñàkk ci xew-xew, waaye jëwri ni seen xel dal na lool. Xel yi dal na ci tàmbali gi bu baax a baax a baax, ndax li jiitu jotaay bi, ndigal yi ak liggéey bi lépp sont na. Fii ñu toll tey di 10 fan ci weeru tamxarit, suñ digg ak màggal ga di bisu 19 di guddi 20, xel yi dal na lool, alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi sant Yàlla bu baax, waaye nag noo ngi soññewaat bu baax a baax a baax a baax, noo ngi soññewaat bu baax a baax, ndax kat ak daamar lu mu dëgër dëgër faaw nga soññi borom. Moo tax kilifa yi nga leen di soññ bu wéree wér, waaye am nañ yaakaar bu wér ak xel ju dal, ndax kii nu àndal ku sa mbir nërta faju, ku sa aajo nërta faju, doo ànd ak moom. Kon bi nu ànd ak moom rek, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag noo ngi woon ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Su ko defee nag kaddu gi nga xam ne mooy jeexal jataay bi, kilifa gi di Serigne Ibrahima Diaw mi nga xam ne mooy rek kaddu Cheikh Modou Moustapha ci biir Njaareem ak li ko wër, mooy tëj woote bi, ñaanal nu ñu tàllal sunuy loxo dëgmal màggal gi, suñu borom defal na ci tawfeex zahiran wa batinan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bismillahi rahmaani rahim. Sidni ya fataahu kulla yawmin saadatan wa biya bashir xawmi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki taalibe yi fi daje yépp, góor ak jigéen, ñu ngi leen di nuyu ci turu Cheikh Moustapha Mbacké, te di leen sant bu baax, te di leen gërëm ci jataay bu rafet bi te mat sëkk. Waaye nag nu jiital ci nuyoo bi ak cant gi ak ñaan gi, ñu jiital ci sunu sang bii fi ñëw di sëñ Muntaxa Mbacké, di xalifa général di Sëriñ Tuubaa tey, te mat ko sëkk te yaatal ko lool itam. Yàlla dogal fii nuy wootee tey muy barab boo xam ne barabu Sëriñ Tuubaa la, di barab boo xam ne Sëriñ Moodu Moustapha al Karim Fii moo doonoon makkaanam. Fii nu toog tey it am na mag mu ma wax ne Sëriñ Touba julli na fii nu toog. Ñu wax ne itam bari góob diw fuñ ko sotti, ku fa toog walla nga jaar ca nooy mel. Kon nag nun war na noo sant Yàlla bu baax ci ne fii nu nekk niin nan bat ci Sëriñ Touba. Kon noo ngi ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ndax moom kat ñi fi toogoon ñépp seeni toogaay mat na, yaatal nañ, def nañ lépp lu ñu xam ak lu ñu mën. Waaye moom ba mu ñëwee nag léegi nag wax dëgg yokk na lool, yaatal na lool, rawante na ak nun waa Njaareem. Kon nun ñépp nan ko bokk sant te ñaanal ko. Di leen nuyu ci turu sëñ Ahmadou Muxtaar mi nga xam ne tey moo fi sëñ Modou Moustapha Al Karim. Di leen nuyu ci turu sëñ Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne moo fi tey Serigne Cheikh. Tey lépp lu ñuy def ci daayira nii Serigne Cheikh a taxoon, wax nañ ko ci biir waxtaan wi. Nu ñëw nag suñ jàmbaar ji nga xam ne muy Serigne Moustapha Mohamed, wax na ne moom li ko ñor mooy liggéeyal Serigne Touba ak maamam ak waajuram rek, amul yitte ci leneen. Kon nun ñi nga xam ne sunu borom baaxee nanu mu ànd ak nun, nu ànd ak moom te yaakaar ko, nan sant Yàlla bu baax te lii munu joxoñ ñu teg ci sunu bakkan ba nim ko bëggee mu amee ko ni. Amee na ko ni nag, waaye na yokk saa su nekk. Kon mbooloo mi ni ñu ko waxee rek, Njaareem cër bi ñu am, section yépp yi ci ëpp yi féetee goxum Njaareem bi yépp wax ne ñoom seenu màggal Njaareem lañ koy tàmbalee, ndax fi la ñuy jaar julli fi ci jumaa ji, jaar ci pénc mi barkeelu door a dem Touba. Loolu ab cër la. Mu dolli ku tey bi nga xamante ne noo ngi tàmbali màggal gi, mu fekk sëñ Muntaxa mu defal nu lii mu nu defal. Kon nu doolee sant bu baax a baax. Kon nun ñëpp nag nañ feddlikuwaat, waaye li ma leen di dollee rek mooy nañ dolli dal gi bu baax a baax. Pastef bi mat na, mbooloo mi mat na sëkk, yaatu na, ñi ngi jëf liñ nu digal, waaye nañ ciy boole di dal, ndax sëriñ bi kat ku bëgg ak dal la. Lépp loo ko mën a defal rek tem ànd ak akuk dal, xolam gën na caa mën a sedd. Kon buñ leetee dem yëngu bu ëpp bi ak buñ teewee ca kanam sëriñ ba, nañ dal rek, nañ mel ne ab néew rek, jikkoy néew rek. Sëñ bi moom bu ne ci kanamam jikkoy néew rek. Suñ waxee ba noppi it fett su doy na, waaye yuuxu wala loolu bu ko kenn def, ndax lu mu gën a baax rek gën a gën, lu baax gën a ko gën. Kon saa su nekk nanuy yokk. Ñi ngi sant nag suñ bokki dëkk bi, nu ngi leen di yëgal màggal gi. Ñi fi nekk di waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, di sunu bokk yi nga xam ne ñooy waa kër Cheikh Amadou Tidiane, di sunu bokki xaadir yi, ñoom ñépp noo bokk dëkk bi te nu rafetal ko lool. Kon nag màggal gi nga xam ne nun mooy sunu bis ak daara yi alxuraan yi, jëwriñi daara yi, ñaan màggal gi yal na nu dem ak jàmm, dikk ak jàmm, sunu boroom defal nu ci lu kawe suñ njort. Ki nu koy defloo it nun ñépp nu bokk ñaanal ko, sunu boroom yàggal ko fi te yéeneem yépp ci sëriñ bi ak ni mu ko bëggee sunu boroom defal ko ci lu kawe njortam. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kon woote baa ngi noonu, le 18 août lay doon 2022, war a tombeek 20 fan ci weeru muharram, fële ca Touba Darul Xuddoos. Section Ahibahil Khadim bu Njaareem nag ña ngay déparé fële ca kër Serigne Touba. Noo ngi woo mbooleem membre yi ci aju, 3 waxtu bu jotee muy 3 heures daañu départ insha allahu taala, dox jaar fi nga xam ne waxtu maye na ko ngir ñu mën faa jaar wutali Touba itam. Bu nu àggee amal ziyaar ba ni ñu ko baaxoo amalee ak sëriñ bi, bañ noppee nag doo la dem ca dal ba wàcc ngir ñëw dundal guddi gi te ànd kook sëriñ bi. Noo ngi koy yëgal kilifay aada yi, kilifay diine yi, jëwriñ yi nga xam ne ñu ngi ci biir Njaayam ak daayira yi ak soppe yi ak wëlëre yi, bàyyiwun kenn. Képp koo xam ni teew na fa rek, Yàlla nga la jëng gërëmal sëñ Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yow mi ñu tudde Moustapha, yaa jëf lu jommal surafa, daane nga mbëri sooga dem. Yam na xadiimal Moustapha.